Waaw, merci beaucoup, maa ngi leen di nuyu.
Keneen mi ngi ñëw, keneen mi ngi ñëw, ndax keneen mi ngi ñëw.
Partout, donc ñu jëlaat.
Génnal fi.
Alassane Sall, alors ñu am Abdou Karim.
Doucement rek, doucement, ñu leen nuyu bu baax a baax.
Auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziar bu baax a baax a baax, di wax rek juste pour mu leer, c'est-à-dire pour wax rek mu leer, ngeen comprendre, ñu bañ a guddal. Mooy ñun dañoo am naqaru xol quoi, parce que lii yëpp ñun lu ñu xeexoon la depuis y a 10 ans si ginnaaw, mooy pour Sénégal ay maanaam acquis démocratique la ñu amoon quoi. Ñun dañoo dépassé woon lii, ñun xalaatu woon nañ tollaat fii nii ci lu ñu xeex, tëdd ci ay kaso, am ci ay emprisonnement, perte ci suñu alal, suñuy frère décès, lu nekk ñu daj ko si pour Sénégal am liberté d'expression, pour Sénégal justice bi indépendante, pour doomu Sénégal mën a moom boppam di wax. Loolu dañ acquis la woon quoi. Au fait, Pastef nan la ñu bëgg delluwaatee ginnaaw ay 15 ans si ginnaaw, ay jamonoy Abdou Diouf? Loolu Pastef mënu ko def, duñ ko nangu. Alors ñàkk jom la quoi. Ñoom bu ñu gëmee ni mën nañu noppiloo wala ñu ragal loo ñu, parce que ñoom ñun bokk nañ ci leen may fit ñoom tey bañ taxaw tey di am bañ jot réew mi. Ñoom nañ ko xam te xam ne ñi fi nekkoon démb di xeex, liñ doon bañ di ko bañal, di ko bëggal Sénégal, doon ko bañal Macky Sall, bañal ko Abdoulaye Wade, duñ ko nangul Ousmane Sonko. Ndax réew mi bàyyi Abdou Karim Gueye moomu ko, bàyyi Ousmane Sonko moomu ko, bàyyi Ngagne Demba moomu ko, gaay bàyyi Pathé moomu ko, kenn moomul Sénégal. Sénégal ñu ñëpp ko bokk, mu nekk un état de droit, nekk pays boo xam démocratie moo fi war a am par force, te loolu kenn mu si dara. Le peuple est souverain, na leer. Léegi nag Badara Gadiaga moom, damay wax benn affaire bu simple. Débat de bas étage, waa Pastef ñoo ko indi ci espace politique. Waaw, débat de bas étage, waa Pastef ñoo ko indi ci espace politique. Ñoo nekk ci ay détails. Da ngay ñëw taxaw, war a wax Sénégal, war a wax ci économie, war a wax ci luy développé, ci institution yi, war a wax ci xam-xam, ci réew mi def ba développé. Ñu nekk ci sa jëmm, yow sol nga tubéy bu xonk, da ngaa dem fii, da ngaa dugg fee, am nga BFEM, amoo bac, amoo yu kenn xamul. Détails yooyu ñoom ñoo si nekk. Moom laa sànq man Abdoulaye dafa ni nit bu la xale bu la saaga bàyyam ngay dóor. Badara Gadiaga nag, Amadou Ba da koo saaga, mu dóor bàyyam. Bi mu dóoree bàyyam nag, institution bi, république bi yëngatu, ñëpp tëb, ñëpp jug. Lu tax nag ñun askan wi nga xam dañ fi nekkal askan wi, ànduñoo kenn, askan wi lañ àndal. Li ñu doon xeex jëm di ko xeex ba tey, dañ koy taxaw te duñ ko bàyyi benn yoon ñuy foowee benn Sénégalais, benn Sénégalais duñu leen bàyyi ngeen koy foowee. Benn kàddu boo xam ne askan wi moo ko moom, ñu moomoon ko démb, amoon ko, xeex ko ba tey ba teg leen ci pouvoir bi, duñ ko bàyyi kenn di ko foowee. Message bi daal loolu la, c'est très simple. Non, loolu ma loolu sama yoon newu si Amadou Ba. Man sama yoon newul si Amadou, parce que Amadou Ba ci pouvoir bi la nekk, ñoom la fi nekkal. Convocation boobu film la rek, man loolu laa gëm quoi, pour man film la rek quoi.
Ndax jàpp nga tey ba kii Badara dina génn fii?
Loolu moom ma si xam dara. En tout cas ñun ñu ngi taxaw leen déglu quoi, xool ba xam fan la ñu mujjee ak.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Voilà, Karim Gueye dugal kàddu moom tamit. Yow yaa ngi may booleel. Voilà, ñu xaar Thierno Alassane Sall ñëw dégtal ñu kàddoom également jëm cette situation. Yéen fàttali depuis 15 heures Badara Gadiaga dugg na ci biir. Ngeen gis son arrivée ni mu demee woon, ah bari woon ay xat-xat, mais finalement dugg na. Y a aussi beaucoup de sympathisants, de militants ñu ñëw jàppale ko ci mbir mi. Y a Bouba Ndour, ay frères am, tout ça également bari na ñaa bari na wax dëgg Yàlla ñoo xam ne ñëw nañ tey fekke si li nga xam ni moo jëm ci cette situation ngir apporter ko au soutien. Également la police ñu def li nga xam ni mooy benn yokkaat, ñu bëree bëri ñu ñëw ngir indi li nga xam ne mooy kaaraange gu ma sëkk ci bunt bi. Voilà, renfort yu bëree bëri ñëw au niveau de la police également, ñu bëri fi bu baax a baax. Mu nekk cette situation bu nga xam ne moo am également ci li nga xam ni mooy au niveau de la cybersécurité de Dakar, ginnaaw cette convocation bu nga xam ni dem na. Voilà, Thierno Alassane Sall moo ngi ñëw.
Fi nga xamante ne moom mooy ci Tas ñëw na avec une belle chemise. Tas, ñu ngi lay ziar. Tas, ñu ngi lay ziar. Tas, jërëjëf bu baax a baax. Tas, ñu bàyyi la d'abord sa première réaction par rapport ak à la convocation bi nga xamante ne mooy le conducteur.
Wàcce leen,
Waaw, bien sûr, waaw. Tas, ñu déglu la d'abord sa première réaction par rapport ak le chroniqueur Badara Gadiaga bi ñu convoqué, mu jël ay mbooloo mu bëri tey. Bismillah.
Ah non, xam nga sénégalais yëpp ñu ngi doon xaar depuis ay weer que dinañu convoqué Badara Gadiaga, comme nuñ doon séentoo depuis ay weer wala at que Abdou Nguer dinañ ko mës a fexeel ba tëj ko. Lu desoon rek mooy ban lay la ñuy wut pour woo Badara Gadiaga, wala ban lay la ñuy wut pour woo Abdou Nguer wala Moustapha Diakhaté. Dama bala ba may ñëw, dama xool ni man 2004 laa njëkk a marche pour Journaliste bu ñu jàppoon.
Caméra yi mën laa jël, waaw.
2004 laa njëkk a, 2004 laa njëkk a dox pour journaliste bu ñu arrêté, muy Madiambal bu ñu convoqué démb, 2004 ci nguuru Ablaye Wade. 2004 ba 2024, je pense que ñett wala ñeenti yoon laa fi yëngatu ci affaire journaliste yi, ndax luñ doon yuuxu yëpp nag ndeke lu yées mu ngi yoon ci kanam. Ci at mi weesu dem naa fi ñaari yoon tribunal, muy Bougane Tamba ak Bachir keroog fii. Dem naa fi ñetti yoon cybercriminalité bi, te am na yu bëri yu ma raté parce que sama xarit Moustapha Diakhaté bañ koy àtte ñëw ma woon, dafa am yu ma tënkoon. Ça veut dire ci benn at rek def na dem naa fi ak taxaw fi yoo xam ne lu ëpp lu ful ay yoon li ma def ci 20 at. Lii nag daf ñu warul bett ci nguuru Pastef, parce que Pastef ci xoxatal la juddoo. Bu dee am na presse bu wax lu leen neexut ba ñu nekkee opposition, xam ngeen saaga yi ñu doon envoyé, menaces yi ñu doon envoyé, loolu yàgg na fi ja am. Pastef lu bëri nag dinañ ko weddi ñoom, waaye njort nañu lu bëri li fi doon am ci loo xam ne événement yi gis nañu en tout cas seen premier ministre bi nekk tey ba mu nekk opposition nu mu doon assumer rapport am ak justice. Saa yu ne nga teg magistrat yi, teg procureur, luñ la def nga ne nguur justice su nguur gi la. Ngeen ñëw au pouvoir, ñu yaakaar ni dina changer, waaye li ngeen njëkk a def mooy ni président de la république moo taxaw ni am na sañ-sañu def pression contre la justice bu fekkente ni justice bi estimé nañu nu muy doxalee dafa yéex wala dëppoowul ak ñoom lu ñu atte, ñoom ñi exécutif lu ñu atte ni noonu la war a demee. Sañ nañu war a def pression ci justice bu assumer ko. Gis nañu pression yu premier ministre teg justice bi ba keroog ba mu demee def rabat d'arrêt. Boo wóoluwul justice bi, bu leen laaj rabat d'arrêt. Bu ñu defee rabat d'arrêt nga nangu suñu lu ñu àtte, waaye dafa def live am, amul lu mu desalul magistrat yi. Ñooñee nag bu fekkente ni tey dañu woo ay nit ci yoon, warul bett kenn, parce que ñoom dañu jàpp ni justice bi seen jumtuwaay la, dañ ko war a doxalee nu mu leen neexee. Bu seen bët ku leen nee sa bët xonk na sax, ñu convoqué la devant le procureur. Lii bett ñu. Mais damay laaj magistrat yi ak procureur yi ndax dégguñu waxu Ousmane Sonko bi keroog ba mu jotee décision rabat d'arrêt bi? Ndax dégguñu wax jooju? Man jàpp naa ni wax ji mu wax ci magistrat yi moo gën a garaaw foofu wax ji nga xam ne ñu ngi koy dégg ci yeneen plateau yi, ci ku mu munta doon nag ak fu mu munta jóge, parce que dama jàpp ni justice ak magistrat ñoom ñooy dernier rempart ci réew. Bu justice nërmeeloo, dara desutul ci réew mi. Gouvernement mun na dem ba yàqu, ay élection jaar wala président tas gouvernement bi remplacé. Assemblée nationale, élection mun na ko feggi wala ñu dissoudre assemblée nationale, waaye justice kenn déggu leen ba tey fu ñu leen dissoudre. Bu ñu demee ba nga xam ne justice ñi leen war a aar, jàppale leen ci liggéey bi mooy exécutif, di leen diingat ak di leen wax wax yu kàddu yi ñu dégg nii, bu boobaa dara desutu fi. Bu ñu demee ba nga xam ne lii kàddu Ousmane Sonko yi moo gën a garaaw, kenn ci ñoom waa Pastef wala keneen neewul nañ ko def auto, nañ procureur def autosaisine, waaye nañ def autosaisine ci Badara Gadiaga, ngeen xam ne que justice bi dañu jàpp ñoom seen yet la, seen yet la, lu leen neex ñu def ci.
Honorable. Ok honorable.
Sénégal nag dañ leen sàmmloo.
Badara Gadiaga da nga kaa convoqué, moom chroniqueur la, mais dañoo gis ni y a toute une opposition mu taxaw ci ginnaaw. Est-ce que du dëggal li Sonko wax ne que dëkk bi amagul benn opposant?
Non, xam nga man yooyu wax du ma ci def attention, parce que dafa mel ni loolu bu dee dëgg la, yow mi taxaw fii dafa am ku nekk sa ginnaaw. Te ñoom en plus noonu la ñu mën a raisonner, parce que dañu am seeni télé ak seeni rajo yuy saaga nit ñi. Du ma ci tudd kenn, waaye ku dem ba jox récépissé nangul Xalaat TV, nga xam ne nit ñoo xam ne kenn xamu leen ñoo nekk ci ginnaaw di wax lu leen neex, obéir ñu ak benn norme éthique ak déontologie, parce que da ngay wax ci ay nit yoo xam ne xamuñu la sax pour ñu mun a def droit de réponse wala tontu. Kooku ku dem ba jox ko récépissé, Sañatoo war yor ay presse yu nekk sa nga nekk ginnaawam assumé ko, sañatoo àtte kenn. Da ngay régler sa problème ba pare doog a mun a dem wax ci ñeneen ñi. Waaye li fi nekk rek, ku bàyyiwul magistrat, bàyyiwoo sëriñ, bàyyiwoo état, bu boobaa boo waxee ci opposition bi du ñu jaaxal, parce que première opposition à Pastef nag mooy Pastef ci boppam. La preuve, c'est que président de la République mu ngi ci bitim réew, dem Amérique. Peut-être mooy première sortie am bu ñu mën a remarquer après un an de confinement à la périphérie. Mais gis ngeen événement boobu, événement wu convocation bi yàq na ko complètement. Dafa mel ni sax ñoom ñoo ko tey convoqué Badara Gadiaga tey pour masquer lii président de la République dem bitim réew. Ku bàyyiwul sa bopp nag, ku bàyyiwul sa bopp di yàqal sa bopp, bon, boo yàqalee réew mi bari yàqal ñeneen wala yàq ñeneen, kooku problème quoi.
Merci député du peuple.
Ñu xaar ba léegi.
Mooy Thierno Alassane
De Pape Djibril Fall on
Mu ngi noonu.